Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi balu ñépp xaq, di baal ñépp, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen ci waxtaan yi ñuy tënk jëme ko ci Tabaski. Mbokk yi, tey nag dañoo fas yéene ramasser, maanaam dajale ay mbir yoo xam ne ñenn ñi dañ koy def te mën naa am sax bokkul ci Tabaski gi, waaye ñoom nag dañuy jàpp ne ci Tabaski gi la bokk, jàpp ne sax lu baax la wala lu rafet la, fekk bokkul ci Tabaski gi. Léeg-léeg sax mën naa doon lu ñuy tere wala lu gënul. Yooyu nag duma wax ne damay indi yépp de, duma wax ne itam dama ciy indi yu bari, waaye dama naan dama ciy jéem sama kemtulaay kàttan, incha Allahu rabbi. Waaye laata ma ciy soobu, dama fas yéene amal ak fàttali ci ñaari mbir, incha Allahu rabbi. Bu njëkk bi mi ngi jëm ci bésu Arafa. Mbokk yi, bésu Arafa nañu bokk fàttaliku li ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, nga xam ne day dëppook sunnaam. Bokk na ci lim ci jàngale day ñaari mbir yii, wala ñaari mbir yi gën na cee am solo lool, wala ñu gën cee fës. Bi ci njëkk mooy woor gi. Woor gi nag ñi ngi ko rafetlu, ñi ngi ko sunnaal ci ki nga xam ne nekkul Màkka di amal aj, nekkul Màkka di amal aj. Kooku sopp nañ ci moom, sunnaal nañ ci moom mu woor bésu Arafa. Waaw, waaye ki nekk di aj moom, coonay aj doy na ko sëkk, coonay aj doy na ko sëkk. Waaw, dama naan sax waxuma la bésu Arafa, waaye weeru Tabaski bu teroo, 9 fan yi ci njëkk, lu ci waaye mën a bari lu muy woor rek day baax. Waaw, bu mënee woor 9 fan yépp mu def ko, bu munta woor itam 9 fan yépp, lu mu ci mën a woor ci limu ay fan rek mu woor ko ci, ndax lu bari tuyaaba la. Waaw, gàtt gàtt kon nag bu fekkee munu cee woor lu bari, kon na woor bisu Arafa. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko santaane, sunnaal ko, rafetlu ko ci ki nga xam ne nekkul Màkka di amal ak aj. Ñaareel bi mooy am na ñaan gum ci jàngale, ñaan gum ci jàngale. Ñaan googu mooy laa ilaha illa Allah waxdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu lu ko waaye man di bëri lu mu koy wax, lu ko waaye man di bëri lu mu koy wax rek ci bisu Arafa bi, day rafet, day baax, incha Allahu rabbi. Kon mbokk yi, loolu mooy fàttali gu njëkk gi wala mbir mu njëkk mi. Ñaareelu mbir mi xam naa day bootu ci waxtaan wi weesu, ndax léeg-léeg doomu aadama ci matadeem buy waxtaan mën nay juum, mën nay faay, mën nay fàtte. Xam naa dafa ma daloon ci waxtaan wi jiitu bi may leeral li nga xam ne sopp nañ ko ci jullit bi ci bésu ayit bi, muy bu xëyee mu woor woor gu ndaw. Xam naa ñun sax ñoo koy tuddee woor gu ndaw, waaye téere yi moom niñ koy jàngalee dañ naan bu xëyee na jàpp, bañ a lekk, bañ a naan. Woor gu ndaw la, ndax woor gu mag day commencé fi fajar xare ba jant bi so. Waaye woor gii nag da ngay xëy bañ a lekk, bañ a naan. Kañ ngay dog? Soo jullijee ba ñëw, ba ñu rendi xar mi ba noppi, ba wàjj res wi wala ñu lekk ko, rees wi wala ñu lakk ko, nga mos ci daal di koy doge sa koor. Kon xam nga koor googu moom waxuma la jëm Timis waaye eggul sax diggu bëccëg gi. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Loolu xam naa islaam da koo indi ngir yërmande, ngir dawal ñi sant santu sama gàmmu yi intoxication alimentaire, muy ay fërëg yu mel noonu. Mbokk yi, loolu lu ma doon fàttali la. Mbokk yi, ñu ñëw ci yi nga xam ne léeg-léeg ñenn ñi di ko def, jàpp ne ci tabaski gi la te mën naa am bokku ci, wala ñu jàpp ne lu baax la te mën naa am du lu gën. Bokk na ci am tabaski de, dañuy bañ ku ci jaay dara, ku ci jaay lu mu mën a doon. Bëgguñu ku jaay der bi, bëgguñu ku jaay béjjën yi, bëgguñu ku jaay yeel yi, bëgguñu ku jaay bopp bi, buñ ci jaay dara. Waaw, am tabaski daal loo ciy joxe na nga ko saraxe wala nga maye ko, waaye jaay moom bëgguñ ko ci. Bul jaay der bi, bul jaay karaw gi, bul jaay béjjën yi, bul jaay yeel yi, bul jaay ndawal gi, bul ci jaay dara. Waxoon naa ko ci waxtaan wala weesu ba ne sax boucher bi lay feesal sax bul ko fay ci lu bokk ci xar mi, bul ko fayee der wala bopp wala yàpp wala baat bi wala fàllara wala lu mu mën a doon. Loolu lu jar a bàyyi xel la. Damay wax ne nag Sénégal liñ fiy rendi ci ay xar xëy na mën naa am ak yeneen i dëkk, waaye ginnaaw Sénégal moo ñu gën a jege. Su fekkoon dëkk bu ne, région bu ne wala commune bu ne def nañ fa benn unité industrielle bu nga xam ne day ramasser deru xar yi di ko defaraat, leen bi mu ciy defar ay yére wala yu ni demee, wala di wulli der yi di ci defar ay saak wala ay dàll wala yu mel noonu, dina doon lu ama am solo de ci développement. Lu jar a xalaat la nag. Waaye der yu bari ndeysaan dañu koy sànni noonu rek, mu mujj dem ba yàqu, mu mujj dema dem ba nëb ba yàqu. Te defe naa ne am na neneen nuñ ko mënoon a jariñoo noo xam ne day am benn apport bu muy indi ci économie dëkk bi wala dëkk yi wala réew yi. Lu jar a bàyyi xel la. Mbokk yi, bokk na ci yi nga xam ne dañ koy boole ci tabaski gi te bokk ci. Léeg-léeg ki nga xam ne rendilul boppam, xëy na mën naa am daa munta rendi, wala mën naa rendi waaye yërmandeem moo ko mayut mu rendi. Buñ koy rendil day jàpp ne dafa war a ñëw jàppandu téye ci mbaggum ki koy rendil. Loolu day xëy na lu ñu xalaat la ki suñu xel ràbb ko ba jàpp ne lu jub la ñu koy def, waaye man de gisuma ko ci njàngalem islaam, du ci alquran, du ci sunna, gisuma ko itam ci njàngaleem boroom xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ñi war a wax ci lislaam. Waaw, loolu lu jar a bàyyi xel la. Néew mu amul nag, waaye man de gisaguma ko. Man naa am sama njàng soriwul moo tax, waaye gisaguma ko. Léeg-léeg sax dañ ciy àgg ba jigéen gi nga xam ne boroom këram daa nekk bitim réew di tukki, boroom këram émigré la, bu ñuy rendi xarum boroom këram ñu naan ko: "Ayda, kaay, ñi ngi rendi sa xarum boroom kër." Bu ko defee Ayda ñëw, Ayda nekk jigéen, jël loxoom teg ko ci mbaggum kiy rendi. Loola itam wax dëgg Yàlla gënut, ndax benn mi ngi def loo xam ne bu fekkee amul ci slaay ci lislaam bi daa lay doon, waaye sax mi ngi egg ci def lu xaraam. Ndax moom Ayda miy teg loxoom ci mbaggu kiy rendi jigéen la, te Ablaay miy rendi, moom Ayda muy jël loxoom di ko teg ci mbaggu Ablaay, Ablaay nekkul boroom këram, nekkul koj araamanteem léeg-léeg xëy na. Loolu kon lu jara moytu la. Bokk na ci yi nga xam ne yu jara moytu la, te defe naa ne léegi moom ñi koy def bareetut, gisatuma ko bokk, waaye daana am de ba ñu gën a doon tuut tànk. Buñ masaana rendi xar mi ba noppi, ñu woo ñépp, mag ñi sax ñooy njëkk a jëfe mbir mi ba noppi soog a woo xale yi. Muy lan? Sëpp ci deret ji. Dañuy sëpp ci deret ji ci seen baaraam bu ndaw bi, baaraamu sànqaleñ bi, daal di taqal seen jë, sëppaat taqal seen jumbax, sëppaat taqal ko ci seen baaraam, seen baaraamu tànk bu sew bi. Loolu nag xam naa daal maa ngi ko daan gën a gis ci année 80 ya jàpp année 90 yi, waaye bi ñu duggee ci 21e siècle daal ba léegi bu jeexul itam wàññeeku na lu bëree bëri. Waaye ñuy fàttali rek, loolu bokk ci mbiri bi daala rek, mbiri yu ñu ràbb ci suñu xel ba mu jub ci suñu xel, fekk mën naa am dëppawut ak njàngalem lislaam. Bokk na ci yi nga xam ne yu jara moytu la, léeg-léeg dañuy jàpp ne deru xarum tabaski mi dañ koo war a wékk ci miir bi. Léeg-léeg dañ koy gàcc weer ko ci miir bi, mu nekk fa ay ati ati at, mën na fay nekk sax ba ay taw di ko fa fekk. Dañuy jàpp ne daal moom buñ ko fa jëlee Yóbbu ko faneen dañuy umu, wala dañuy feebar, wala dañuy ñàkk, wala dañuy faatu, wala dañuy yàqule. Moom daal xawma luñ ciy jàpp, waaye fonk nañ lool jël der bi def ko comme gàllaaj di ko wékk ca miir ba. Léeg-léeg sax nga gis ñoo xam ne dañuy jël bopp xar mi daa di am fu ñu ko wékk. Léeg-léeg ñu wékk ko ci benn poto, benn bant wala benn poto fer wala yooyu, mel ne daal njiglaay la wala gàllaaj la. Léeg-léeg sax am na ñoo xam ne du yaxu bopp xar bi, waaye yaxu tànk yeeg yooyu la ñuy ñëw wékk ko. Loola itam lu ñu xalaat la rek ba di ko def, waaye dëppoowut ak njàngalem lislaam, te lislaam rafetluwu ko, ndax mën naa dugg sax ci ak wasaniya, luy nuru ak ceddoo ak njaamu xiram. Mën naa dellu ci ceddo ak jaamu xiram, te su boobaa du gën. Mbokk yi, bokk na ci yi nga xam ne yu jara moytu la, liñ naan yàpp fekke déwén. Yàpp fekke déwén, maanaam am na ñoo xam ne bu ñu rendee seen xarum tabaski dañuy jël dara ci yàpp wi. Xam nga ginnaaw weeru tabaski mooy weer wi mujj ci hijriya bi, weeru tam xarit nekk weer wi njëkk ci hijriya bi, dañ naan dañuy jël dara ci yàpp tabaski bi. Mën naa doon yàpp wi ci boppam, mën naa doon sax yeel yi, ñu jël benn yeel boole kook dara ci yàpp, denc ko, denc ko ba tam xarit jot, ñu togg ko, boole ko ginaar yi ñuy togg wala yàpp wu bees wa ñuy togg, di ko lekkaale, naan yàpp fekke déwén la. Ndax dañ naan yàpp wi kat denc nañ ko daaw ba ren, muy diggante weeru tabaski wi mujj ci hijriya bi ba weeru tam xarit wi njëkk ci weeru hijriya bi. Ñu ne ginnaaw yàpp daaw ba ren la, ku ci lekk fekke déwén. Loola wax dëgg Yàlla suñ xalaati bopp la, waaye wax dëgg Yàlla dëppawut ak njàngale islaam. Wax dëgg Yàlla, am na sax ñoo xam ne boli xaru tabaski bi moom la ñuy jël denc ko ba dañ naan sax li muy jariñ mooy su nit ki amee lu mel ne feebaru baat, ay wanaasoog yooyu, buñ ko ko takkalee day wér, wala léeg-léeg buñ ko defee naneen, xaw ma xooj ko ci ndox jox ko mu naan. Kenn ku ne ak na mu dégge daal. Mën naa am léeg-léeg ñenn ñi dañuy foog ne boli googu buñ ko dencee, bu nit amee wanaasu, buñ ko ko takkalee day wér. Ñenn ñi foog ne buñ ko xoojee ci ndox jox ko ko mu naan day wér. Yooyu itam xëy na mën naa am ñoo xam ne yooyu seeni xam-xam la, waaye bokkut ak li ñuy jàng ci lislaam. Bu ko defee nag, lu jëm ci wàllu ndéwénaan nag, ndéwénal yi ñuy jox xale yi, kado yooyu, loolu nag moom lu rafet la, ndax ginnaaw yonent bi salaam dane woon bisu tabaski bisu lekk la, bisu naan la, bisu tudd Yàlla la, yawmu aklin wa shurbin wa dhikrin lillahi azza wa jalla. Bisu noos la, waaye bisu tudd Yàlla la. Bégal ci xale yi dara nekku ci. Waaw, comme li ñu doon wax ci way, wayal leen way yu dagan. Defe naa ne ñu ñëwoon Madina doon way ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam tungoo moon sayyidatuna Aïcha muy seetaan, am na ñu ne loola mi ngi amee woon ci bisu ayid, muy tabaski wala korite, muy korite wala tabaski. Waaye nag na nekk way yu yiw te sell, bañ a am lu yiwa di, bañ a am lu xaraam, lu jar a bàyyi xel la. Kon itam bégal xale yi ci jox leen weccat, ñu koy wax ndewenal, kado, dara nekku ci, lu baax la, lu rafet la. Ndeysaan, damay fàttaliku bi ñu gën a doon xale, daanañ ragal suñu waajur yi lool, waaye bésu tabaski daawu ci bokk, bésu korite daawu ci bokk, ndax su boobaa dañuy ubbeeku ci ñun, yaatal seen xar kanam ba ñu ñeme leen. Ba ci sax sëriñ yi ñu daan jàngal, da nga gis ndonga bu am sëriñ daara boo xam ne day yóbbu fitam. Waaw, ndonga bi ragal sëriñ daara bi lool, waaye bu ñu demee ba ci bésu tabaski bi wala korite bi, sëriñ daara bi day ubbeeku ci ndonga bi, ba léeg-léeg sax muy kaleeg ndonga bi, ñuy kafante di ree. Loola lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale la, lu lislaam rafetlu la, muy ñemeloo xale yi sa bopp ci bisu tabaski bi, bégal leen. Waaye ñuy moytu nag di dox dox yu sori yi, di dox dox yu sori yi ci njaan déwénal, ndax mën naa indi réer, mën nañoo dem ba seeni parents duñ leen contrôler ti, duñ leen contrôler ti, ñuy def naka sudul noona. Loola itam lu jar a bàyyi xel la. Waaw, beneen bi itam mooy nañu ndokkeelante, kenn ko taseeg moroomam na ko wax Yàlla nañu Yàlla nangul, Yàlla nañu Yàlla nangul. Loola loo am solo la. Ak baal leen ma àq yi, loolu itam baax na, ndax àq dafa sew te yomb. Waaw, waaye léeg-léeg nag am na lu ma doon wax ne léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan baal leen ma àq, waaye day mel ne ku naan bàyyee ma àq, keneen ka ne ko bàyyee naa la.
Su boobaa nag Yàlla nañu Yàlla boole baal ga day xaw a xoromu, ndax mooy kiy balu ji àq ba noppi te fa muy baloo àq dana fa jëw, xas fa, rambaaj fa, wax fa lu yoonam nekkul. Kooka day ka muy dem naan da koy balu àq, moom mi naan day balu ji àq, bàyyee na kam naan da koy balu ji àq, bàyyee na ko àq, kooka itam bàyyee ko àq, ndax bu jëwee kooka tontu ko rek, ku ne bàyyee na moroomam àq. Waaw, loolu jara daw la. Bisu Tabaski nag, maa ngi doon wax juróomi es yuñ ciy def wala juróomi siin. Benn bi mooy sañse, bu ñaareel bi mooy seeñu, bu ñetteel bi mooy seetu seeti, bu ñeenteel bi mooy seetlu, bu juróomeel bi mooy sotti. Sañse mooy sol lu jekk, seeñu mooy lekk ndawal, ngeen jéggal ñu, seeti mooy nga rendre visite kenn, seeti sa xarit wala sa mbokk wala sa dëkkandoo. Seetlu nag mooy ngay dañ kumpa di xool la ca kër ga, meuble yeeg, garab yeeg, tabax yeeg, wujj yeeg, njëkk yeeg, goro yeeg yooyu. Waaye sotti mooy ngay nettaliwaat. Damay wax ne sañse ak seeñu ak seeti lu baax la. Sañse muy sol lu jekk, seeñu muy lekk ndawal, ak seeti muy nemmeeku say xarit ak say mbokk ak say dëkkandoo, loolu day lu baax la. Waaye seetloog sotti de gënul. Seetlu, au lieu que ngay seetlu, danga war a seetu sa défaut yu bopp. Au lieu que ngay sotti muy la nga seetlu woon nga di ko nettali, waaye dangaa war a soppi, xool sa jikko ya ca gënul nga soppi ko, remplacer ko ak jikko yu baax. Mbokk yi, dinaa taxaw foofu di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter ak di aimer, ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.